Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي.
Mbokk yi, bii mooy bindub 276, muy 276 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, objectif bii dey benn gënu ko kawe. Li fi nit di wut ci àdduna amul lu ko gën a rëy ci lii. Lu fi nit mën a amit, lii mooy cay la ca gën a kawe. Bu ko borom bi joxe nit ki, jox na ko xéewal ga gën a rëy, mooy nga doon xaritu Yàlla, nga doon ci ñi Yàlla gën a bëgg, nga bokk ci ñi nga xam ni Yàlla dafay bég ci ñoom, day kontaan ci ñoom, ba àgg sax di wax Jibril naan ko diw day bëgg naa ko, yow it bëgg ko. Diw ne mani Jibril ne bëgg naa ko, mu ne ko wooteel ci asamaan ne bëgg Yàlla bëgg na ko. Jibril woote ci asamaan ne Yàlla bëgg na ko. Ñooñu ñooy xaritu borom bi tabaraka wa taala. Moo tax yoon wa fay jaarale nit ki di cee war di góorgóorlu, gëm ko nag, parce que mbir la moo xam ne duñ wax yomb na, waaye duñ waxit jafe na, ndax ki koy joxe muy borom bi tabaraka wa taala, moom loolu la bëgg ci jaamam yi. Moom dafa bëgg xaritoog ñoom, daf leen a bëgg, bëgg leen a bëgg bëgg gu rëy gi, koo xam ne boo ko jéemee jege jege ñelu tuuti, moom lu rëy la lay jege ñelu. Maanaam boo dawee jëm ci moom tuuti, moom day daw jëm ci yow lu bari. Boo dee dox jëm ci moom, moom day daw di jëm ci yow. Kooka loola kon kooka xaritoog moom lu yomb la. Lu jafe la nag moo ne it nag dafa laaj effort, dafa laaj it gëm, dafa laaj pas-pas, dafa laaj it tege ci yoon wi te bañ a dëpp. Waaye boo ci tegee te gëm ko, bëgg ko, la koy joxe nga aw ca woowa yoon, borom tabaraka wa taala daal la cay fekk si. Ab loxo la boo xam ne yaa ko tàllal borom bi tabaraka wa taala, di xaar mu tàllal la bosam. Yaa ko woo ci dara di xaar mu wuy si la ci. Moom borom bi ne pour mu wuy si la, moom sa xol lay xool ndax dëggu nga benn, ndax lii ngay woo, lii nga koy woo jaral na la ko wala jëralu la ko, ndax kuy sax nga Ndax am na lenn loo fi teg loo xam ne moom nga gën a bëgg ci borom bi, wala borom bi nga gën a bëgg ci lépp? Sa mbëggeel ci Yàlla gii ngay woote fan la tollu? Te Yàlla nag day xam mbëggeel fan la tollu, même boo ko waxul. Yàlla dafa nekk koo xam ne day xam ay yëg-yëg, day xam maanaam mbir yi nga xam ne maanaam xol moo koy jëf. Xam nga yooyu nit ñi mënuñ koo xam, mandarga yi rek lañ mën a gis. Yàlla nag moom la xol ba yëg da koo xam. Kon xam na sa degré mbëggeel ci Yàlla fan la toll. Yaa ko woo nag ci mu bëgg la dëgg dëggi mbëgg, yaa ko woo ci xaritoo. Kon yow mbir mi lan la la jaral? Ndax borom bi maanaam lan la la jaral? Mbëggeelug Yàlla fan la toll ci yow? Loola di boo dee ku ci dëggu nga sori ca, léegi Yàlla wuy si la ci, te bu la ci wuy si rek nga tedd ba fàwwu. Ñu tolloon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jàngat jikko par jikko, ndax kat mooy yoon wa de, mooy yoon wa xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Yoon wa mooy ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñu topp ko nam doon jaamu Yàlla, topp ko ci ay jikkoom, topp ko ci pas-pasam. Ñett yii mooy yoon yi ñuy aw ba mën a jaar, ba mën a àgg. Jikko yi man nga ne ci li ci ëpp solo la bokk, parce que nit ki bu doon ne pas-pasam wér na ba du bokkaale, du jege dara ci bokkaale wala bidaa, ay jaamu yàllaam bari lool, waaye fekk ay jikkoom baaxul, lam defoon yëpp mën na ko yàqaat, da koy yàqaat. Kon jikko yi mooy liy protéger ñaar yooyu ba mu mucc. Jikko yi it mooy li taxit nag Yàlla du la mere, parce que say jikko nag bu bonee, même bu doon say jaamu Yàlla dafa bari, nga doon góorgóorlu kat lool ci wàllu jaamu Yàlla ak wàllu pas-pas, waaye si jikko bon, loolu mën na la indil merum borom bi, parce que dafa am xeetu jikko yoo xam ne bu nekkee ci nit ki, Yàlla day bañ nit kooku. Looloo tax seenu soxna soo xam ne da daan góorgóorlu ci julli ak woor, waaye jikkoom baaxul ba muy lor ay dëkkandoom, ba muy lor ay dëkkandoom, loola jural ko jafe-jafe digganteem ak boromam, ba boromam gërëmu ko ca. Comme ni mu ñëwee ca xadis boobee nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko nettalee soxna soos nga xam ne day fanaane julli ak di day jullee ko woor, waaye day lor yi dëkkandoom. Kon buñ bëggee Yàlla gërëm ñu, nga xam ne dañoo bëgg nag am gërëmal Yàlla, wàllu jikko moom dañuy xam ne ponk la ci mbir mi. Maanaam fuñ jaar ittiwoo suñuy jikko, fuñ jaar jéem a réparé waat jikko yi bam mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon. Feeg defuñ loolu, awaguñu yoonu am ngërëmal borom bi. Kon buñ jàpp ne dañuy jóg rek tàmbali azkar yi, bismillah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, julli, woor, waaye nag yañ yoroon ci ay jikko yu bon moom ñu bàyyi mu continuer. Déedéet, buñ bëggee jël yoonu am mbëggeelu borom bi ak xaritoog borom bi, am ngërëmam, li ñuy njëkk a xool mooy taxawaat réparé waat suñu jikko, jikko par jikko. Jikko boo xam ne yoroon nañ ko ci jikko yu baax yi, ñu renforcer ko, mu gën a bari, mu gën a am doole. Ndax jikko yi nit ki mën na cee yor, waaye mën na koo gën a yokk. Bépp jikko boo xam ne yoroon nañ ko ci jikko yi Yàlla bëggul, ñu taxaw nag rayanteeg suñu bakkan ci ne danañ ko bàyyi, danañ ci génn, bañ a nekk ñoo xam ne dañuy woote woo mbir mi rek te fekk àggu leen fenn fi. Maanaam nañ doon ñu dëggu suñu diggante ak suñu boroom ci ne kat lii dañ koo bëgg te duñ nangu dara dox suñu digganteeg moom. Dañoo bëgg Yàlla bëgg ñu, dañoo bëgg am wàccuwaay yi gën a kawe yi ab jaam di am ca boroomam ci ngërëmam. Duñ nangu nag benn jikko bu ñaaw taxaw nara dox suñ digganteeg suñ borom, te jikko yu ñaaw yooyu mooy dox suñ digganteeg suñ borom, mooy tax ba Yàlla gërëmuñu. Nit bu baaxee ci ay jikko mel ni Yàlla bëgg ci ay jikkoom rek, léegi mu dem yoonam, dara duutu ko téye, dara duutu ko téye, day dem, day dem. Lan moo ñuy téye lu dul ay jikko yu ñaaw? Lan moo ñuy téye lu dul jikko yu ñaaw yi ñuy yor? Kon bu jikko yi baaxee rek dañuy dem. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ne dana am ko génne fii koo xam ne ci waa àjjana lay bokk. Benn waay daat fay génne, kenn ci saxaaba yi ne danaa ko topp xool ba xam kii lan mooy mbiram. Daa da koy topp ba mu dugg ba ca këram, mu def ay pexe ba kooku fat ko pour mu fanaan ak moom, xool ba xam lan mooy secret ba yonent bi ni maanaam kii ci waa àjjana lay bokk. Mu gis ne waa ji bu guddee Moom du nekk di jug sax di julli ak yooyu mel noonu daal. Moom daal dana def bu wëlbati ko daal tudd Yàlla, waaye même julli guddi sax boolewu ko ci mbiram, moom day nelaw ba fajar jot mu door a jug julli. Saxaaba bi daal koy laaj lan moo xew, wax ko le, mu ne ko daal moom lim xam moo ni mooyam daal moom xolam bii maam bañu ci kenn, ñëpp lay bëgg, maam bañul kenn ci xolam. Gis nga kooku ci jikko boobu noonu mu am noonu, mooy xol bu sell boo xam ne ëmbalul mbañeel benn jullit, ñëpp la bëgg. Ca la amee loola. Way illaa du sax ay jaamu Yàlla yu bari yu muy def yoo xam ne nit ñi defuñu ko wala dara. Kon mbirum jikko dafa am importance. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul dara lu gën a diis ca balaas ba ci jikko ju rafet. Ma min shay'in asqalu fil mizan min husnil xuluq. Kon jikko ju rafet bu la ko Yàlla mayee ba pare nag may la pas-pas bu wér, parce que pas-pas bi bu wérul mooy yaa ngi defi bokkaale, yaa ngi defi bidaa, li ngay def munta baax. Ba pare may la nag ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne doo juyoog moom. Ba pare nag may la nag ak cër nag ci jaamu Yàlla ngay course. Boobaa moom mooy aw nga ci yoon waa ngi daw. Kon bul bàyyi benn yoon ci yoon yi muy yàqu. Maanaam sa pas-pas na baax, sa jaamu Yàlla na bari, sa jikko na rafet. Ñett yooyu boo ko jëlee, yow yaa ngi ci autoroute bo am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Te it day wane ne la nga woo yonent, la nga woo Yàlla dëggu nga ci. Ñu tolloon ci jikkoob toroxlu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la doon toroxlu. Xoolal histoire Julaybiib di ab saxaaba bu mag boo xam ne ci waa Ansaar la bokkoon. Julaybiib ci ni ko Ibnul Asir nettalee dafa wax ni maanaam moom Julaybiib daa nekkoon nit koo xam ne daal ku gàtt la, ba pare ma melokaanam daal nekkul woon melokaanu wa gënal jigéen ñeeg yu mel noonu, maanaam koo xam ne daal jigéen ñi xemmee muñu ci am ko mu doon seen borom kër, ndax aw melokaanam rafetul. Loolu nag ñoo ngi ci jéggulu ci nettali ga, waaye histoire bi rek a tax. Woy laab saxaaba moom kenn du wax yow mel noonu jëmale ci moom lu dul rek bu dee mënta ñàkk ñu wax ko. Abu Barzat al Aslami di ñu nettali histoire Julaybiib moom. Julaybiib, Abu Barza al Aslami dafa wax ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñ am ku toll ci sëy, maanaam jànq boo xam dafa toll ci sëy, lu dul ñu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool ba xam ndax am na ci aajo wala déet, ndax ñoom ñëpp ku ci ne bëgg naa ngoro woon teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na benn bis benn waay ñëw ci boo xam ne mi ngi bokk ci waa Ansaar, te Julaybiib mi moom it mi ngi bokk ci waa Ansaar moom it. Nee na mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour gaaral ko loolu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax waajooju ne ko may ma sa doom ji. Waa ji ne ko d'accord naa, daal di kontaan lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan doomam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, bëggaluma ko sama bopp de. Mu ne ko kooko bëggal? Mu ne ko Julaybiib. Waaja daal ne ko xaaral ba ma waxtaan ci ak yaayam. Xam naa ne waa ji bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne may ma sa doom ji, moom néewu ko xaaral ma waxtaan ci ak yaayam, daa di nangu kontaan lool. Waaye bi mu ne ko Julaybiib mënut a gàntal yonent bi directement, waaye bëgg naa daw dem ci yaay ja, yaay ja gàntal. Moo tax mu ne ko xaaral ma daw waxtaan ci ak yaayam. Mu daal di dem waxtaan ci ak yaayam, waaye jaare ko ci système bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaare. Bi mu ñëwee ci yaayam dane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mooy labat sa doom. Yaay ji daal di kontaan, daan d'accord naa, kontaan ca lool. Waa baay bi ne ko bëggalu ko boppam nag. Yaay ji ne ko kum ko bëggal? Mu ne ko Julaybiib. Yaay ja moom daal di saalit, moom daal ne ko Julaybiib, giñ naa ci Yàlla ne moom Julaybiib moom duñ ko may soxna. Baay bi daal di jóg ngir dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir Wax ko ne ko yaay ji gàntal na. Bi mu demee bay jóg, soxna sa mooy seen doom jooju nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di labatal Julaybiib, dégg la ñuy wax, mu daal di génn fa mu nekk, daa ne kan moo may labat? Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam day moo lay labat, waaye nag maanaam Julaybiib la koy labatal, waaye yonent bi moom ci boppam moom moo la bëggal Julaybiib. Soxna si ne leen moo ndax yonent bi moo lii mooy labat ngeen di ko gàntal? Daan ne bàyyi leen ma, maanaam jox leen ma yonent bi, maanaam moom comme que mi ngi may labatal Julaybiib, ànd leen ak moom ci loolu, ndax moom kat duma sànk. Baayam daal di dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ne ko mi ngi noona, soxna saa nga noona, man nga ko may Julaybiib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ñaanal soxna sax, daa ne allahumma subbal xayra alayhima sabban wala tajal ayshahuma kaddan. Yàlla nga sotti aw yiw ci ñoom ñaar ak sotti, te yàlla bul def seenu dund muy doon dund coona. Nee na kii nettali nee na ñu daal di koy may Julaybiib. Nee na ba bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci ab guerre, ci guerre boobu biñ paree ci guerre bi, ku ne di wër ki nga ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax yéen am ngeen ku ngeen ñàkk? Ñu ne déedéet. Mu ne waaye man day Julaybiib laa ñàkk, gisuma ko. Julaybiib moom laa gisatul, seet leen ko ci ñi faatu ba xam. Nee na ñu dem seet ko, fekk ko mu tëdd ci wetu juróom-ñaar ñoo xam ne moom Julaybiib moo leen rey, ñu door koo rey moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom dafa rey juróom-ñaar, ñu rey ko. Haada minni wa ana minhu, kii de ci man la bokk, manit ci moom laa bokk. Nee na loolu moom yonent bi di baamu wax jooju ba muy juróom-ñaar yoon. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy taaw ci ay përëgëm, xam ne yonent bi ci boppam moo ko taawul boppam ci ay përëgëm, maanaam yor ko nii ba dugalal ko boppam ci bàmmeelam. Histoire bi histoire bu daw yaram la, waaye histoire la boo xam ne dafay wone yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la doon toroxloo. Moom yonent bi di ki jiite jullit ñi, di ci ki ci gën a tedd, moom nii la doon def ak nit ña nga xam ne daanaka nit ñi dañ leen di xaw a sib ak di leen xaw a suufeel ak di leen xaw a bañ. Yonent bi nii la doon yëkkate seen mbir, nii la leen doon jàppale, nii la leen doon wutale soxna, nii la leen doon ñaanale, nii la leen doon seedale naan ñii kii ci man la bokk. Xoolal kon Julaybiib kan moo ko gën a tedd, kan moo ko gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko toroxlu kooku dafay daw ci ay rein, maanaam ci ay sidiita. Noonu la bindoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolul nit ci fi ko nit ñi classé, jàppewul nit ci fi ko nit ñi jàppe, moom la muy xool moo gën a sori loola. Moom dafa suufeel boppam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne gone ak jigéen ak mag ak ñëpp ku ñëw rek mën naa composé woog yow dem. Yàlla nañu yàlla may ñu mel ne moom. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي يا
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
دنيا سراب